Waaw, conférence bi de liñ ci jublu rek moom mooy Yàlla na doon njëriñ loo xamante ni day jëriñ àddina bépp, ñëpp mën koo jëriñoo. Mu doon loo xamante ni dafa bokk ci li nga xamante ni moom la ñuy contribuer modestement ci li nga xamante ni moom mooy guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Conférence bi boo gisee li ko tax a jóg rek moom mooy dañoo gis ni mbas am na ci àddina bi boo xamante ni dafa généraliser réew yëpp. Ñu gis ni approche yi pour lu koy saafara bari na, te Thiénaba doon fief religieux boo xamante ni moom yaakaar na ne moom itam am na ci lecture, am na ci point de vue. Loolu moom moo taxoon ñu jël calamité rek tuddee ko noonu de façon globale. Léegi ñu jaare ko ci crise actuelle sanitaire bi muy coronavirus bi wala Covid 19 bi ak Thiénaba ni mu ko gisee, nga xamante ni yaakaar na ni buñ ko boolee li nga xamante ni moom mooy solution yeneen yi nga xamante ni moom la àdduna bi di proposer, surtout ci wàllu kër docteur yu demee noonu, dinañ ci mën a génn. Te jàmm rek moom mooy am bu soobee Yàlla. Te yaakaar nañ ni buñ toppee loola, yu mel nii dina fi gëj a am, doonte mënuñoo garanti ni dootul amati, wala boog bu amee du doon ci ampleur bi. Loolu moom moo taxoon ñu tëggoon thème bi ci noonu, daal di jël calamité de façon générale, nu ko lislaam gisee, lu koy waral, lan mooy ban objectif moo ko tax a jóg. Ñu gis ni calamité moom mbiri suñu borom la, ndax nit ñi luñ def def bu ci Yàlla àndul du sotti. Malgré échange bi am ci diggante chinois yeeg américains yeeg européens yeeg ñeneen ñi, ñii ñoo def lee, ñeneen ñoo def laa, bu neexul woon seen borom subhaanahu wa taala du am. Waaye seen borom du moom mooy wàcc di def lii, lu nekk rek da koy jaarale ci mbindeef yi, moo xam doomu aadama lañ, moo xam ay bàyyi ma lañ, moo xam leneen lañ. Bu ko defee loolu lu ko mën a waral rek seen borom moom moo cee ànd. Kon Thiénaba gis ni loolu moom noonu la demee. Beneen ba mooy lu mel noonu bu amee nag ñaari taxawaay rek moom moo ci am. Lu metti bu la dalee moom da nga ko war a muñ, nangu nit dogal bi seen borom la, bañ a tuumaal kenn. Waaw, ndax mag ñi dañ Sëñ Tuubaa day wax ci benn baytam ni kaanu iza naabahum min nahwihim dararun taabu ilallahi wal min kathril xatiaati. Mag ñi bu leen musaana dal, donte dañoo dox sax dig jam leen, wala boog nit da leen a lor ban façon loraangam bu mën a doon, dañuy jàpp ni ñoom ñoo tooñ seen borom, seen bàkkaar yu bari moom moo tax ñu li am am. Duñu balaame kooku, mais dañuy delluwaat ci seen borom subhaanahu wa taala, tuub, jéggulu. Ñu gis ni kon moom lu leen dal rek seen borom moom moo leen ko fayee. Te effectivement yonente bi wax na loola, nee na ab jullit lu ko dal rek, donte banta ko jam, donte dafa génn fattu, donte dafa nangam ak nangam, na jàpp ni lu mu def la loo xamante ni kii seen borom sanctionné ko ca loola. Kon nag yu mel nii dañuy jàpp ni sanction la boo xamante ni seen borom subhaanahu wa taala moo ko wàcc. Lu waral sanction bi mooy mbon mbon yi nga xamante ni moom moo am ci àddina bi ci façon yi ñu ko tuddee, sur le plan social, sur le plan politique, sur le plan moral, sur le plan économique, sur le plan tous les plans. Bu ko defee loolu nit ñi kon dañoo war a delluwaat ci seen borom subhaanahu wa taala, tuub. Tuub nag dafa am ñetti sart. Benn bi mooy la nga doon def te baaxul ba tax sanction bi wàcc, da nga koy bàyyi. D'abord da nga réccu ni li nga defoon dootuma ko defati, ba pare nga kii ko, nga yéene ni dootoo ca dellooti. Kon da nga koy bàyyi, réccu ko, fas yéene ni dootoo ca dellooti. Kon li war tey jii ñu ñëpp war koo taxawee moom mooy ñu dellu tuub suñu borom subhaanahu wa taala. Buñ dee ay jullit lañ te gëm ni loolu saafara la, buñ dul ay jullit gëmuñu affaire yu tuub ak yu demee noonu, ñu xam ni position yañ nekkoon wala boog seen attitude ba nga xamante ni moom lañ doon mëne ba tax lii am am, war nañoo war a delluwaat réviser waat seeni position, changer waat seen comportement. Kon corona bi loolu la ñu war a jàngal. Waru la doon loo xamante ne dañuy ñëw rek jàll ba am ba jàll te kenn du ca tirer ay leçons. Dañoo war a jàpp ni lu baree bari des na ci wàllu santé, lu war a des na ci wàllu société, lu war a ci wàllu social, lu bari des na ci wàllu économie, lu war a bari des na ci wàllu yeneen yi ci des. Bu ko defee loolu noonu ñu corriger ko ba nga xamante ni bu ëllëgee duñ ni loolu du am, waaye bu amee tam du am intensité bi nga xamante ni moom la am actuellement nii. Loolu moom moo taxoon Thiénaba bëggoon cee joxe point de vue am ci loolu, ñu jàpp ni loolu la.
Gis nañ ne corona bi tamit waxtaan ngeen si, mais après le corona Sénégal moo ngi jànkonteel ay difficultés yu metti. Këru diine yi dañ si am wàll, particulièrement Thiénaba dafa bokk si këru diine yi gën a rëy si biir Sénégal. Moom lan mooy taxawaayam pour Sénégal si situation yu difficile yi mu nekk ni Sénégal man si génn?
Thiénaba bokk na ci seen arme yi ñu gën a utiliser moom mooy ñaan. Ñaan nag fii saa yu ñu sëlmalee suba wala gee wala yu demee noonu, dinañu ñaan ñaan goo xamante ni dafa gàtt. Saa yu ñu jullee it ba noppi, moo xam tabaski la, moo xam korite la, dañ koy ñaan. Te loolu moom mooy kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah. Fu aw ay mën a jóge rek ak ku ko mën a taalal, lu ko lu tax mu kii rek, Yàlla na ko Yàlla fay. Loolu lu ñu mën a ñaan pour Yàlla seen borom subhaanahu wa taala saafara mbir mi, loola da cay bokk, parce que Thiénaba dafa gëm ni lu xew rek seen borom subhaanahu wa taala man boo delloo ca moom mën na laa jéggal, te boo ko ñaanee mën na laa may ci lu demee noonu. Kon Thiénaba bokk na ci arme yi nga xamante ne moom lay gën a jëfandikoo, à part bu ñu toppee ndigalal docteur yi, ndax loolu tam dafa bokk ci li nga xamante ni yonente bi moo ko santaane. Inna Allaha anzala addaa wa dawaa fa tadaawaw. Yàlla wàcce na jàngoro waaye wàcce na saafara, kon nag na ngeen faju. Kon dañuy faju d'abord, dañuy fegu, bu ñu dalee ñu faju, bu ñu fajoo ba noppi boole kooku ñaan. Bu ñu dalee ñuy faju wala dalaguñu yëpp tamit dañuy ñaan pour bum ñu dal, waaye bu ñu dalee dinañ faju, boole kook nag di ñaan seen borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon Thiénaba, comme ni ko ñëpp jàppe rek, comme niñ ko waxee ci conférence bi, jàppul ni virus moom dafa doon loo xamante ne dafa war a gàllankoor boo xamante ne day tënk activité nit ñi. Dañoo war a xam ni dafa ñëw rek pour taper sur la table, pour wan nit ñi ni leen war ngeen a xoolaat seen bopp ak yu demee, ñu delluwaat deltu ginnaaw, xool seen taxawaay yi ñu defoon, ñu changé ko, changé comportement, daal di jëm ca kanam, boole kook di ñaan seen borom subhaanahu wa taala mu musal ñu.
Aussi loolu andi na crise économique.
Indi na crise économique. Crise économique bi lo boo ko gisee, crise économique yeeg yooyu yëpp maanaam mooy yàqute yi nga xamante ne dafa am. Xam nga société boo xamante ni yow da nga ni da nga koy ubbee ci coût ay milliards, ñu am crise boo xamante ni demagul sax 15 jours wala un mois, nga bëgg a déclarer faillite, daal di tàllal sa loxo gouvernement ni da nga may kii gi demee noonu, da relance day am, da nga may dimbali ndax bu ma deful nangam nangam damay am difficulté, du ma mën a fay samay employé gi demee noonu. Te yow boo xoolee employé yi, daanaka salaire ya nga leen di fay par rapport ak li nga xamante ni moom la société bi di am comme bénéfice, du doon dara. Kon yooyu exploitation yu métti yooyu nga xamante ni moom la ñuy def masse populaire bi nga xamante ni ñooy kii, yooyu itam day indi ay jafe-jafe kii. Te dafa bokk ci yi nga xamante ne nattu yi suñu borom subhaanahu wa taala naqsun minal amwaal, léegi-léegi day wàññi alal ji. Ko amoon ba mu yàgg amatul, ko amoon ba mu yàgg ñu sàcc alal ji, ko amoon ba mu yàgg alal ja tàkk, ko amoon mu réer, ko amoon nangam nangam mënoon a liggéey dootul mën a liggéeyati, kii bi diminué wu. Yooyu yëpp dafa bokk ci mbas yi nga xamante ni seen borom subhaanahu wa taala da koy wàcce léegi-léegi pour nit ñi delluwaat. Léegi borom entreprise yi, gouvernement bi, bu ñu mobiliser woo, ñu def la ñu war a def, taxawee ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéeykat yi, jox leen seen i àq ba mat sëkk, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ni ki nga xamante ne da nga koo jël di ko liggéeyloo, balaa aw ñaqama fer na nga ko jox la nga xamante ne moom mooy moom nga séq ak moom. Buñ ko doon def, yaakaar naa ni ba àddunay tukki lu mel nii bu amee tam dinañ ci génn. Dama lay jox benn misaal. Banque yi conventionnelles yi nga xamante ne ñoom ñoo amoon ci Asie Sud-Ouest, Malaisie ga ma jàngee par exemple, bi ñu amee crise financière ci fin année 90 yi, 1997, te kii financier bu mag boobu George Soros bu Amérique waraloon ko, nga xam ne dafa retiré bien yam amoon ci réew yooyu ba tax ñu daanu woon. Banque yëpp dañ ni nërëm ba mu des banque islamique ba nga xamante ne moom moo tudd Bumiputra. D'abord loolu biñ ca jógee, ñoom dañoo taxaw jàngat pourquoi banque conventionnelle yëpp daanu te banque islamique bi moom ba léegi ay fondamentaux mi ngi taxaw, dara dara kii ci, amuñu benn problème. Ci la biñ demee ba xam ni fi ñu reposé wu lu fiable la, ci la kii Australie adopté système boobu, Nouvelle-Zélande jël ko, Ñu dem ba mu jàgg Netherlands muy Hollande jël ko, ñu dem ba mu yàgg Espagne adopté ko, ñu dem ba Angleterre adopté ko, ñu dem ba mu yàgg ci fin wu carrière mandat Sarkozy la changé loi yi France yi ci wàllu finance pour ñu mën a adopté islamic banking ci seen système économique. Par la suite la ko Sénégal kii fi mu toll, banque islamique boo demee ci Sénégal partout di nga ko fa fekk. Nga gis ni kon boo xoolee ñële ci fi ñu reposé wu, nga xamante ne moom mooy riba ak naka su dul noona ak exploitation doomu aadama, fexe ba jël alalam ci nax ko wala tegal ko ay kii yu demee noonu. Boo déposé ñu fexe ba nga dugg, boo duggee ba ci biir ñu tegal la ay yoo xamante ne dañ naan la dagg nañ la pour lii, dagg nañ la pour laa, wala dagg la dagg yoo xamante doo xam sax pour lan la. Yooyu yëpp day waral bu yu mel ni bu amee rek daanaka day daal di feeñ ci ñoom. Boo bu ko defee kon mbir mi daal bu ñëpp delloo, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw, bu ñu yërëmee ñi ci suuf rek, Yàlla mi leen féete kaw yërëm leen. Waaw, loolu dañ naan irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, mooy kenn ku ci nekk ki nga féete suuf yërëm ko, ki la féete kaw yërëm la. Bu ñu defee noonu échelonné ko rek, problème yooyu yëpp daal di saafara. Waaye fii ak ñi ci kaw yërëmuñ ñi ci suuf, ñi ci kenn ku ci nekk ka nga féete kaw yërëmoo ko rek, problème yooyu du fi jóge. Kon kenn ku ci nekk bu delluwaatee ka la féete suuf nga yërëm ko, la nga xamante ne moom nga ko war a dimbalee nga dimbalee ko, problème du am. Ndax solidarité moom fu ñu am ñu mutuel, Yàlla wax na ni lépp lu ngeen soxla bind naa ko, jox naa leen ko. Kon rareté wala scarcité nangam nangam yooyu yëpp ñuy wax yu demee noonu, dañoo war a kii nii ndax affaire bi dafa doyul. Buñ mutualiser li ñu am rek dina doy ñëpp, ndax Yàlla li mu bind doy na ba abondance la ñuy wax, waaye kenn du wax rareté wala manquant yu demee noonu. Kon doomu aadama yi ñoom ñooy jalgati ci ni ñuy distribuer ci affaire bi ak ni ñu koy partager, waaye li fi nekk moom doy na sëkk. Kon bu ñu maandoo rek ci séddale bi, kon lépp dina jaar yoon. Waaye buñ ko jeexee séddale bukki, ñii am ñaar, ñii am 80, ñii am 20, comme niñ koy faral di waxee ci partage beeg yu demee noonu, du dox. Loolu moom moo tax crise économique bi Sénégal di ci jànkuwanteel. Waaye buñ dawalee yërmande, jël ñi ñuy jël liggéeyloo leen, jox leen seeni àq, luñ mën ci dimbali leen yu demee noonu, ki nga xamante ne moom mooy liggéey dina am xol yéene bu rafet ba dina taxaw ci entreprise bi liggéey kemtalaay kartanam. Waaye buñ ko deful rek dafay nekk rek présence négative lay def, wala boog muy def loo xamante ni lu yàgg-yàgg day daaneel société bi, parce que dafay nekk di yàq di sàcc.